Waxoon naa la léegi ne la débordement marché ak li am ci marché yi. Maire yi am nañ ci responsabilité, mais commerçant yi am nañ ci part de responsabilité. Ma wax la ne la baa doola mënta wàññi moroom ja. Su fekkoon dañu am ay police ci marché yi, ku def lu jaaduwul ñu mën laa boole police ñu réglé ko. Mais Yàlla def na ki ñuy wax Matar Cissé, nekk directeur général bu Senelec, ci njàmbaar ak yéene président Macky Sall, tax na mu génne 4 milliards def ko à côté pour branchement yu bon yooyu ci marché yi mu dindi ko. Ci la boole nag ASCODEM, ni yéen waa ASCODEM laa bëgg na associé. Ngeen jàppale ma marché bu ñu war a branché defar ko ñu ànd. Ni ngi ko jëkk a def marché extension Liberté 6. Fa lañ def phase test bi. Mais bañ fa jógee dugal nañu marché Colobane bi nga xam ne Bara Amady moo ko jiite, 1 milliard. Def nañ fa ay poste courant pour renforcement capacité. Yemuñu ci loolu encore, ñu installé marché bi yëpp nga xamante ne léegi kenn dootu branché kenn courant. Léegi kenn ku ñu jox sa compteur woyofal sa bopp. Yow dong sa compteur boo ko créé. Te bu njëkk woon nag li ko daan loolu daan am, da nga ñëw demandé damaa bëgg am courant, ñu ne la compteur amul. Nga ñëw nga wékkal kii, kii wékkal kii, kii wékkal kii, bu demee day law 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 ba buy lakk guddi kenn du xam. Loolu moo indi woon branchement, mais Yàlla def na ci solution. Ndax Matar Cissé mu ngi ànd ak ASCODEM, ñu ngi ci liggéey bu baax. Xanaa di ko rafetlu ndax dégg nga projet yi ñu wax fi yoo xam ne ba ñu ko entamé léegi ëpp na 200. Te ba léegi kenn mënu ko réaliser. Loolu moo tax premier ministre wax ni nañ ci boole délégué marché yi nga xam ne ñoom la concerné. Te loolu su amee ni fekkee waxtaan comme nii dëgg rek ma fa jib. Parce que wax naa ni marché yi te bu njëkk woon maire daf daan liggéey kant moom yàgg ni la kaay ma loué la ko. Su ma la ko loué léegi su fekkente ne léegi man ngaa fay, ngay fay location ba mënut fay ma nangu jox sa morom. Mais léegi dañ koy jaay. Fi mu nekk nii képp koo xam ne ab commerçant nga bëgg cantine marché bu amul ay millions mënatuloo ko am. Nañ wax mu leer. Parce que cantine marché dañ koy jaay. Parce que ñu ngi koy liggéey ma dañuy woo benn promoteur. Ñu ko kaay liggéeyal ma marché bii. Promoteur bi ñëw def xaymaam li nga war a liggéey marché bi yëpp ne nangami milliard laa koy liggéeyee. Léegi nag mu partagé comme cantine bu nekk war a jar nangami million. Ko amul million dootoo ci dugg. Loolu moo tax nag ma bëgg nag gouvernement bi, président Macky Sall li mu xalaat na ci jàppale comme ça ci ni mu gën a woyofee. Ndax nit ñi néew nañu doole torop. Waaye nag premier ministre wax na loo xëy dal na sama xel. Ndax nee na am na financement bu tudd financement DER. Na ci jox commerçant yi ñu mën ci jënd ay cantine, mën ci am lu ñu liggéey en attendant remboursé. Te financement DER boobu li ko tax a baax parce que boo demoon tey ci mutuelle yi ñu ngi lay teg intérêt 18 %. Te bu dee DER bi 5 % rek la. Kon président loolu mu xalaat ñun ñëpp dañ cee d'accord. Waaw. Maire yi acte 3 bi moo leen may droit ñu gouverner seen commune. Waaye ñoom itam nag nañu xam ni marché bu nekk dafa am responsable. Kon nañu fal te responsable nañuy wax ak ñoom di def ak ñoom. Mais doo nekk ci commune ni mën na fi maire mën na fi Yàlla teg. Dégg nga ña marché ñi ñu fal ci marché doo wax ak ñoom te loolu bari ci commune ci Sénégal la. Ñu bëgg nag commune bu nekk nañu jege marché ba waxtaan ak responsable marché ba. Lépp lu mu bëgg a yëkkati damaa wax ne nañ commencé xalaat bi ci suuf. Da ko yëkkati ko yóbbu ci kaw. Te bañ ko jëlee ci kaw da ko wàcc ci suuf. Parce que waxtaan dugg ci fa day yomb. Ndax bu fekkente ni kii nee na góor gu jub yaa nekk marché Tilène, ñu ne waaw. Ñun dañoo bëgg a def marché bi la ci xalaat. Góor gu jub nangam ak nangam, ñu ne Bara Amar yaa nekk Colobane. Léegi dañoo bëgg a def marché bi ci xam Bara Amar wax ni lii la ko marché bëggee. Su ko yóbbee ca conseil municipal ba bu ñu ko wateelee su amee majorité day jàll, du am problème bi liggéey. Waaye boo waxee rek nit mën na fi maire teg, mën na fi Yàlla teg, maa yor li maa yor lu ma neex dama koy def, moo indi blocage ci am marché yi yëpp. Waaw. Li dénk mooy marché bu nekk am na délégué. Képp koo xam ne ki da nga am cantine marché, soo demee ci délégué bi ne ko damaa bëgg compteur courant, danañu la boole waa Senelec ñu installé la installé ba normal. Doo xam ne doo am benn problème. Marché bu nekk ñu yor loolu may nañu boobu autorité ñun ñoom waa Senelec. Ñu ngi jaxasoo ak ñoom, ñu ngi nuy wax projet bu ñu dugg dañu ci war. Xam naa sax fan yu néew daañu inauguré yaakaar naa marché Colobane, yaakaar naa fii ak semaine prochaine. Semaine prochaine. Kon nga xam ne kon léegi mi ngi avancé. Te bu njëkk woon loolu amul woon. Kii ñaata la dagg tant que responsable de marché, ñaata la dagg ci ay branchement ëpp na 300 personnes. Waaye ba mu ko daggee dañoo indi ko lu mat 250 compteur. Ku ñu jox sa compteur nga branché mu mel ni ko gratuit, loolu dafa yomb, dafa baax. Waaw, ba tax na daal Ñun daal projet ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax. Parce que lii musul am. C'est la première fois nag mu am. Da ngay dégg marché ñu def, da nga koy def tabax comme egg te wala ñuy programme plan yi dugg ci benn bureau ak seen climatiseur préparé ba yegg teg comme ça duñ ci d'accord. Loolu nag day indi ay coow. Te réew mi fi mu ne ñoo war a passé coow yi, war a waxtaan diisoo. Ndax problème am lu mu bari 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 ci waxtaan lañ mujj. Kon dañ ko jëkkee. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm waa presse bi yëpp.